Du hépatite, amoo hépatite. Mais bi ma ñëwaatee Europe, la même chose dafay résulté wu, mais samay analyse laa suivre, kenn joxuma garab à part piqûre tétanos rek lañ ma defal, piqûre tétanos kese. Bi ma defee piqûre bi noonu, depuis loolu piqûre raatuñ ma. Chaque 6 mois damay dem ñu xool, contrôler sama cholestérol. Sama cholestérol day yéeg à tout moment, dafa amee cholestérol bu yéeg, bu bon, bu yéeg. Mais à tout moment damay def chaque 6 mois ma def samay analyse. Su ma defee sama analyse, ñu gis ne résultat bi dafa wàcc. Fi mu toll nii maa ngi nekkoon ci ay 1500 et quelques bi ma koy njëkk découvrir. Léegi maa ngi ci ay moins de 20 laa am, moins de 20. Ndax defuma ko cas, defuma ko problème, dama suivre li ma docteur yi di wax, moytu gras, lépp lu am gras danga koy moytu. Loolu dong la. Mais nekkul ne sa jëkkër dafa taxawaalu, dafa am hépatite, kon diw moo ko wàll. Bu ñu def kii boobu daal, amalgame boobu baaxul.
Jërëjëf ma chérie.
Feebar la boo xam ne bokkul ak comme borom ñeenti tur yi. Du benn.
Jërëjëf.
C'est pas pareil, du benn.
Jërëjëf. Jërëjëf, waaw.
Kon nag nañu ne xale yu jigéen ñi am tuuti dal ci seen bopp. Bu ñu gisee ne dañoo feebar, ñu taxaw seen borom kër, ñu ànd ak moom di dem sensibiliser wu, dem hôpital xool seen yaram.
Dëgg la.
Suñ la nee sa jëkkër mën na ko am te yow doo ko am, man gis naa xam ne am nga ko, yore ñaari jabar.
Dëgg la soxna si, ñu ngi jéggalu, waaye comme appel yi dafa bëri, bàyyi ñu jël ñeneen ñi. Jërëjëf.
Ok, ciao.
Waaw kay, ciao. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi des fii, da ngaa changé sama voix.
Non, changé wu ma ko de.
Doo ko changé, s'il te plaît.
Waa.
Changé naa ko, ñëwal.
Alors man damaa bëggoon a wax ci feebar bi.
Feebar ban?
Feebaru hépatite bi.
Waa.
Parce que man dama koy dund. Yàgg na nag, depuis 18 ans wala 19 ans. Parce que gis nga fi ma lay woowee nii.
Gis naa ko, waa.
Depuis ma ñëw fii dañ ma ko waxoon. Sama première doom laa am doom, ñu wax ma ko. Gis ko sama deret. Parce que boobu maa ngi doog a ñëw. Mais comme ñoom li ma expliqué woon, man boobu bi ko defee dañoo defal sama jëkkër, ñu ne sama jëkkër amu ko. Mais ñoom li ma expliqué léegi ma ñun réew bi ñu jógee woon, mais man sama réew bi ma jógee, ñun suñ dëkk man a yow. Ñu ne ñun suñ programme de vaccination daawoon ci def feebar boobu. Ñoom loolu lañ joxoon, loolu ñu joxoon comme explication. Mais damay wax ni nit ñi des fois ñuy dalal suñu xel parce que am na traitement, traitement bi mooy.
Téléphone bi dafa am problème de, parce que je sais pas.
Am na yenn cas yoo xam ne nag wax dëgg yaa jarul changer voix. Hay nooy ne leen, am na yoo xam jarul changer voix de. Allo, allo.
Ça va?
Ça va, ma chérie.
Genre, j'interviens juste par rapport ak femme bi yëg léegi, parce que moom dafay jaawale en fait sensibilisation bi mu ko wax, mais hépatite A ak hépatite B bokkul. En fait, il y a plusieurs sortes d'hépatite ba C sax, mais dafa am bu gën a plus grave, mooy B ak C bi. Pour femme yi bàyyi ko xel, te loolu li ciy gën a wàlle mooy jëkkër ak, je pense, jabar ak je pense même yaay ak papa, ñëpp instant bi ñëpp war a dem defi test hépatite yi, parce que hépatite dafa bëri Sénégal ba man j'ai vu des cas, plusieurs cas yu nga xam ne nii bu ñu ñëwee Europe dañ ci lañ koy doogay.
Allo, allo.
Allo.
Oui.
Ah oui.
Allo.
Allo, waaw, maa ngi lay dégg.
Waaw, ça va, ma chérie? Allo.
Ça va, alhamdulilah. Dama amoon lu ma bëgg.
Ma chérie, sa réseau bi baaxul. Téléphone bi xaaral ma fay ko, taalaat ko, parce que c'est pas normal. Réseau bi baaxul, attends. Non, dama sonn bilaay, dama sonn. Ñun ñuy wër kaa ngeen ñëw di débat. Ku ñëw débat ma wàccee la. Man aw ma ci sa kees sax, bul sonn. Kaa la ñuy wër, ku amul kaa dëjël foofu, dëjël foofu ci suuf nga commentaire ko. Loolu mën nga kaa bind ci ko. Bu fi kenn woote di fi débat, ku woote débat ma wàccee la. Xam ngeen ne man loolu ragaluma loolu yow. Eh, luy loolu hay, ragaluma loolu. Ku yéeg débat ñu wàccee la. Li ngeen di wax nii yépp xam nañ ko. Eh, kii wax léegi foog nga yéeg rek démentir ko ne li muy wax day dul. Bu dee day dul, dem na ngeen régler ko ci suuf, du si sama live bi fii.
Yow tamit luy loolu? Allo? Am ñu ñeme fen loo mag rek. Kii wax na li muy wax. Nit ñëpp bind nañ du hépatite B, hépatite A, hépatite A la, du B. Moom foog mu ñëwaat wax na du hépatite, kii dafa juum ak yooyu ba wax li muy wax, waaye foog mu ibbiwaat jaaraat ci li kële wax. Répétition bi dañ cee sonn, wax dëgg Yàlla ñu sonn ñun. Allo?
Allô?
Oui.
Malissi, ça va?
Ça va, ma chérie.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
En fait, dama am benn question. Est-ce que hépatite B bi, même sama wolo bi nag leerul, est-ce que dina jàpp xale?
Hépatite B ba xam dina jàpp xale?
Waaw, parce que man dama doon liggéey crèche.
Waaw.
Fii xam nga sama numéro bi, gis nga ko.
Non, waaw, gis naa numéro bi, waaw.
Waaw, dama doon liggéey benn crèche.
Na
dafa am benn xale bu nekkoon foofu.
Waaw.
2 ans et demi la am.
Waaw.
Mais dafa amoon hépatite B.
Waaw.
Allo?
Pitié, waxal. Ah non, non, du ngeen régler seen réseau yi avant ngeen may woo, ngir Yàlla. Réseau yi sarax leen ñu. Ma chérie, allo?
Allo, maa ngi si.
Waaw, ça va?
Ça va. Dama amoon benn cas.
Waaw.
Changé ma.
Waaw, waxal, maa ngi ñëw, waxal. Nee na changé ma. Waxal, ma chérie.
Baye Bessi, sama benn bàjjen moo doon sëy ak benn waay. Léegi waay ji ba mu ko takkee nag, amoon na sunu benn dëkkandoo bu wax kii de waru woon a takk seen bàjjen bi, ndax kii jabar jum am day dee. Yaa ngi dégg? Ñun nag ñu teg ne ay affaire soxor la moo tax muy wax loolu. Ñoom ñaar seen diggante deful 6 mois. Sama bàjjen boobu la. Sama bàjjen ak benn waay. Léegi waay ji moo takkoon sama bàjjen bi. Léegi am suñu benn dëkkandoo bu waxoon lool, mu ne kii de waru woon a takk sa bàjjen bi, ndax xamante ne kii jabar jum am day dee. Léegi ne kooku tamit noonu la mel, doo xam ba xam ne sacrifice jigéen ñi, doo xam dara. Tey si sama bàjjen moo ngi doon sëy benn dëkk, dama bañoon a wax dëkk bi. Léegi mu feebar, léegi mu dem ci yaayam. Guddi gu mu demee ci yaayam def fa 3 jours. Guddi gu muy dee daal, guddi googu lañ dajji kër sama kër bàjjen bi, sàcc ay oram ak lépp.
Kan moo dajji kër gi?
Jëkkër ji.
Moo dajji sa kër bàjjen?
Yabal fa ay nit dajji ko, ñu jàpp nit ñooñu, dóor leen bañ bëgg a dee. Laaj leen ku leen dajji loo fi, mu ni borom kër gi. Yaa ngi dégg? Léegi nag ñu nekk ci affaire boobu, ñu jékki-jékki woo ñu, ñu ni ah, seen bàjjen boobu de daal mujjee gaañu même guddi bi. Allo?
Ma chérie, waxal, ñu ngi lay déglu, nekkuma fa waaye maa ngi dégg. Ilaha illallah. Dama sonn man. Kaaw hépatite bi ci boppam laay bàyyi. Non mais sérieusement, changé tuma voix. Lii jar
naa changer voix, lii jar naa changer voix, lii jar naa changer. Ku fi léegi nañ kaa, dama sonn man ci hépatite bi. Nañ kaa bu dama sonn. Allo? Non, sérieusement, non. Allo? Non, dama sonn. Oui.
Ça va?
Ça va? Wàccal yow ngay jaay l'intéressant noonu naan ça va. Allo?
Allo, oui, ma bestie.
Oui, ma chérie, ça va?
Benn jabaru ministre ba ma wàll sida, changé sama voix, s'il te plaît.
Hmm?
Changé sama voix bi.
Waaw, mais dindil li nga def, changé naa ko.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Baye Beste, dama feebar. Feebar bu feebar dal ma ci kaw feebar.
Lii loolu, ma chérie?
Dama juddoo benn feebar muy ñaari sexe. Ba ma juddoo feebar boo xamante ni ñaari sexe.
Ma chérie, ma chérie, boo répété waatee lii dinaa la ñu ci suuf.
Maa ngi jégalu.
Du yéen yéen a ko tey, da ngeen ñëw pour signaler chaîne bi. Boo ko fi tuddaatee yow ci suuf ngay gis sa xotti. Ñëwal.
Dama juddoo benn feebar.
Waaw.
Mu nekk li ma la wax sànq, xaw ma laa mën a tudd.
Ñaari awra, ma chérie. Yaa yow ba ngay début ba léegi waxoo olof. Yow li ngay wax yépp olof la, waaye lan moo tax nga war a wax? Xamoo ne awra la ñuy wax Sénégal?
Maa ngi jégalu.
Ah, ma chérie, arrêté. Ah.
Dama juddoo feebar boobu. Ba ma juddoo feebar boobu nag, ñu boole ma ak benn jabaru ministre.
Waaw.
Pour mu jàppale ma parce que amuñu woon ay moyens yoo xamante ni dina mën a def ay opération. Léegi nag bañ ma boolee ak moom, su ma demee di def ay analyse tout le temps, daf ma doon topp ci lépp. Wax dëgg fa Yàlla, mu may jàppale.
Yow attends, feebar bi, yow ñaari awra nga yor, waaye ban moo la ci gën a jigéen moo la ci gën a jubu?
Man ñaar yëpp daf ma koy jëkk.
Yow attends, attends, sama xarit, xaaral nañ ko benn. Yow awra góor bi nga yor nu mu toll?
Soxna si, ñaari awra yëpp ñoom ñoo tak ñoo dend, dañoo xaw a sutante tuuti rek. Léegi nag.
Kon sa attends, ma chérie, dañoo bëgg a comprendre rek, wax dëgg Yàlla dañoo bëgg a comprendre. Ah, wala bëggoo ñu insister foofu wala ñu romb foofu?
Non, mun nañ insister, mais.
Dañoo bëgg a comprendre rek, xam nga dañ ko musta gis, man musuma gis loolu, moo tax ma bëgg a comprendre ba xam sa awra góor bi bu cucu bébé la wala dafa comme bu cucu ku mag.
Non, bu yam la rek, bu yam la rek. Bu jigéen bi tamit comme jigéen bi muy am normal rek moom laa yor.
Waaw.
Léegi nag.
Non, waxee ma ko pour dara, dama bëgg a comprendre rek, barke Alxuraan karim, waa.
Léegi nag ba ñoo Yàlla di def ñu boole ma ak benn soxna. Comme ni maa ngi woote, àddina ngi déglu, mënuma wax turam, mais jabaru
Non, bul wax tur bi.
Jabaru kilifa la, mu yàq na sama àddina. Kooku nag su ñu bëri xam nañ ko, day génn ci télé yi tout le temps, nit yi ñu ngi koy gis.
Waaw.
Ba may jàppale nag pour ma mën a tukki, pour ñu mën a jéem a ma jéem a xool ban laa ciy téye ak ban la ñuy dindi. Ma ay bés te kooku daf ma doon tëddee guddee bëccëg.
Jabaru docteur la?
Du jabaru docteur la, du jabaru docteur de, régime bi fi jógee.
Waaw. Allo.
Allo.
Waaw, ma chérie.
Ma ne dama maa ngi jégalu de, dama tiit, dama stressé.
Non, ma chérie, changé nañ voix bi, fu mu ne nii kenn mënu laa xàmmee.
Moom dama du loolu, mais li may wax ak yow rek, damay lox ba sama loxo yi mënuma téye téléphone bi.
Ma chérie, looy tiit, looy tiit tamit?
Barki Serigne Saliou, dama tiit, may beste.
Ay waay, ma chérie, bul bu ñu xañ kaa ngir Yàlla, bul tiit, bul tiit, bul jaaxle.
Laa am ba pare teg ci comme am na ay tur yoo xam ne dangay bañ ma di ko wax.
Non, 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 bul tudd tuur yi, nit ñi dañuy capture te dañuy yóbbu naan ci sama fii lañ ko fi waxee. Bul tudd tuur, waaw.
Ku ne la may booleel ay boo waxee lii, boo waxee sama tur, boo waxee lii. Léegi nag jaaxle naa trop te bëgg naa tamit ko ma dimbali, bëgg naa ko ma dimbali. Sonn naa, sonn naa trop.
Jabaru ex ministre la nga ne?
Jabaru ex ministre, chaque jour daf ma doon tëddee. Léegi nag dama doon chantage, doon wax naan loolu bu nekkee tëdd naa ak moom sama duma tukki dina gën a gaaw. May bés numéro bii nii ma lay woowee numéro Sénégal la de, mais nekkuma fa. Numéro bi dama ko ut rek pour man laa woo.
Kon yaa ngi extérieur yow?
Man maa ngi extérieur parce que mujj naa tukki, mais ba ma ñëwee ba fii.
Allo, Ay waay, moom réseau bi nag, ngir Yàlla, ma chérie.
Sama réseau bi baaxul.
Billaay, sa réseau bi.
Ba mu ñëwee ba ci réew mi nag, ñu may defal analyse yeeg yëpp nag, si la ñuy toog a découvrir ni am naa feebar bi may bañ a tudd, bu nekk quatre lettres bi.
Waaw.
Te man sama feebar bi ma judduwaale moo tax dama amoon complexe, nit di gis sama yaram, musuma sikk ak nit à part moom jabaru.
Ñu ne la dangaa amee en plus feebaru quatre lettres yi.
Léegi nag ba ma ko woowee, wax ko ko, ne ko carrément suma sekk ak nit ci àddina ku dul moom, kon xam naa ni moom moo ma ko wax la. Léegi nag depuis boobu sama àddina si boppam moo tuuru sama kaw. Man feebar bi sax nekkatu sama problème, parce que depuis boobu, dëgg fa Yàlla, tubaab yëpp wër nañ ma di ma defal ay traitement, mais ay menaces yu muy jël di ko teg sama kaw, sama tëdd sax duma nelaw. Sama fit bi, li may wax ak yow nii sax, sama fit bi du toog ndax tiit. Nee na bu ma tuddee turam day jël sama fan.
Waaw, kii dafay jooy wala dafay ree wala c'est moi, je sais pas. Comprendre ma, je sais pas ba xam bi day jooy wala day ree wala day semblant wala dëgg la.
Allo?
En tout cas, allo, oui.
Ma bestie.
Oui, ma chérie.
S'il te plaît, mën nga changer sama voix bi?
Ma chérie, voix yi actuellement nii yépp lañ changé.
Ah d'accord, man de xale laa. 22 ans dong laa am. Mais dafa am lu ma jaaxal tout le temps. Te mënu ma see wax ak kenn. Parce que sama papa dafa gaañu. Man ma jóge si dëkk boobu noonu dem si beneen dëkk, sama kër tanta. Fa laa nekk, fa la moo ma yar. Sama yaay bi sama papa gaañu ba mu summi, dañ koo may magam.
Waaw.
Sama magu papa.
Ma chérie, xaaral, attends, xaaral. Waaw, ma chérie, ñëwal.
Waaw, ma ni sama papa bu mu gaañoo, dañoo may sama yaay sama magu papa.
Mbokkam kii la, cousin am, rakkam?
Magam, pour bañ famille bi tas ak yooyu ak njaboot bi.
Ok, daka magu, sa magu papa, sa tonton moo doonu sa yaay daal.
Waaw.
Waaw.
Léegi man bi ma ñëwee fii, man sama mag bu jigéen la, dañoo am complicité maak moom.
Waaw.
Mais moom jàngul, lu mu am, même su ko ay copain am di message sax, daf ma koy transféré, ma liggéey ko yooyu noonu. Semaine bale passé, ma toog benn jour, mu am ay garab yu ma yónnee.
Merci Khadija.
Parce que sama yaay am na ak kooku noonu ñaari doom, benn góor, benn jigéen.
Khadija, tu sauves l'honneur. Suba naroon naa zirik live bi, tey moom cadeau yi da ngeen koo zirik. Suba bu ngeen ma gisee rek ngeen xam ne yéen ay mbër ngeen. Ñëwal, ma chérie.
Am na ak moom ñaari doom, benn góor, benn jigéen.
Waaw.
Léegi mu envoyé ma ay médicament, ni ma xoolal ma lii garabu lan la. Comme man ma dugg Google, ma tapé ko xool. Après ma gis garab yi, garabu kàtturi la pour traitement bi. Man si saa si dama tiit, ma woo ko, ma ni ko: "Yow diw, kan moom moom garab yi nii?" Moom ma dama génn, xaaral su ma paree naa la woo.
Sa yaay moo la envoyé garab yi?
Non, non, sama mag bu jigéen moo ma ko yónnee.
Mu ne la garabu sa beau-père bi la?
Non, non, sama beau-père bi dafa gaañu, moom gaañu na.
Waaw.
Gaañu na depuis si koor gi.
Waaw.
Léegi sama garab yooyu noonu, sama mag bu jigéen bi man moo ma ko yónnee.
Waaw.
Mu ne ma xoolal ma garab yi garab lan, parce que moom jàngul.
Waaw.
Léegi ma jël garab yi, xool Google, ma gis garab bi garabu kii feebar bi la.
Waaw.
Après ma woo ko, parce que man instant ba dama tiitoon. Ma woo ko, ma ne ko: "Diw, kan moom garab yi nii?" Mu ne ma xaaral. Après ma insisté ba mu génn, mu ne ma lan la, kan? Mu ne ma lan la? Ma ne ko garab yi garabu feebar bu bon bi la. Ma ne ko kan moom moom garab yi? Mu ne ma sama yaay laa ko gisee. Mu ne ma sama yaay laa ko gisee. Man ko sama yaay? Mu ne ma waaw. Mu ne ma parce que sama moom doom bu jigéen bu mu am ak paa bi gaañu noonu.
Seen taaw bu jigéen ñoom ñaar.
Waaw.
Mun ma kooku noonu dafa feebaroon ay temps. Ma ni ko waaw. Mun ma jour bi mu feebaree, bi ma demee si hôpital bi, dañ ko doon wutal ay poste yooyu, mais bañ ko doon am, avant ñu ko doon am, dañoo sonnoon balaa avant ñu koy am. Ma ni ko ah. Mun ma man déjà bi ma gisee loolu noonu, médecin yi dugg di génn, si laa xam ne y a quelque chose, mais xaw ma woon lan la. Mu ni ma garab yi nii, xale bu jigéen da koy jël, sama yaay da koy jël, parce que ñaar la si gis, bu ndaw ak bu mag. Léegi ma ni ko man mënuma déjà man sama yaay bu ma gisee mu commencé di changer di jeex, sama yaay musul mel noonu, dafa mës a am yaram jekk. Mu ma gisee ni muy changer di jeex, mënul am yaram, di feebar tout le temps, man dama doon poser la question, mais musuma woon xam ni lii la. Mu ma ñaawoon naa si njortu, mais xaw ma woon ni lii la. Man maay bés si ma tiit, xaw ma lu may def, parce que déjà sama yaay léegi mag la, moom mën naa ni sax dundam dund na ko ba pare. Mais xale bu ndaw boobu noonu tey, Yàlla tere sama yaay bu fi jógee woon, ñun la koy bàyyeel.
Dëgg la.
Man ak sama bu jigéen, am na yéen, am nañ ay mag yu góor, mais ñooñu mooy loolu ba nekk mag sama yaay, man ak sama bu jigéen bi dong ñoo ko yor.
Ndeysaan.
Lépp lu ñu am moom lañ koy bokkal.
Ndeysaan.
Man si sama tante laa nekk fii, moo ma yar ba ma toll ni ma toll. Man yaruma ak sama yaay.
Ndeysaan.
Mais dama ni sama mag bu jigéen bi, jéemal nga comprendre, nga xool sama yaay fan la jëlee feebar bi. Est-ce que jëlee ko si jëkkëram boobu bi mujjee am? Parce que sama papa mu musul am loolu, parce que ñun ñu ngi nii. Parce que caat bi mu am ak sama papa rek dara jotu ko. Ñu ngi sant Yàlla. Kon normalement si kooku noonu kese la ko war a jëlee.
Dëgg la.
Te kooku noonu mosoon na am jabar, ñoom ñaar ñu defar sa jël nañ leen delloo ba sonn, mais dañoo bañoon ñoom ñaar. Parce que am nañ sax ay doom yu mag.
Ndeysaan.
Ma ni sama mag bi, jéemal nga xool, nga laaj waxtaan ak sama yaay ba xam moom feebar bi si kooku noonu la ko jëlee, parce que ñun tamit ay magum jëmm lañ. Léegi sama mag bi ni ma moom mënu ko ko laaj parce que dafa rus, te xamul nan la ko koy waxee. Parce que nee na benn jour mës na dégg sa papa bi gaañu.
Mais résumé, ma chérie, résumé léegi ba ngeen ko ko waxee léegi, après xam ngeen ko wala xamu leen ko?
Sama yaay ba léegi xamul ñun xam nañ feebaram. Parce que mag bi ba ma ko ko waxee, dafa ma carrément moom mënu ko ko laaj parce que dafa rus. Te man instant yi fu ma toog loolu noonu daf may perturbé, parce que on sait jamais ndax feebar boobu dañoo yor ay xale si kër ga. Te xaw ma man da xaw ma dama war a woo sama yaay waxtaan si ak moom. Xaw ma dañ ko war a bàyyi noonu comme que moom daf ñu koy nëbb.
Ndeysaan.
Man loolu moo nekkoon sama question.
Ah, xam nga tamit dafa c'est pas évident yaay jàkkaarloog yow ne la damaa am feebar bi. Am na yaay yoo xam ne duñ la ko wax parce que dañuy bañ nga daw leen.
Dëgg la.
Parce que ñun comprendre nañu ñu ci bëri comprendre nañu feebar, quatre lettres yi comprendre nañu ko. Boo ko waxee say doom xamuñu feebar bi nu mu feebaroo, mun nañ la daw. Waaye doom bu nab ci yaayam, xam nga loolu kiiwu la, nuñ koy waxatee, retenir la. Mais problème bi mooy yaay yi xamuñu yéen nan ngeen di réagir. Am na yaay yoo xam ne nag duñ la ko wax parce que tout simplement day rusaange lay andi. Parce que bu la nee am naa feebar bi, il faut mu wax la fan la ko jëlee.
Dëgg la.
Peut-être aussi jëkkëram bi gaañu nii moo ko ko wàll, je sais pas. Yàlla doo nga xam. Buggul aussi ngeen di am image bu bon ci ki ko ko wàll. Du coup day préférer, xam nga sutura Sénégal, du coup day préférer ne la ah wax dëgg bañ a wax boobu, pardon, day préférer bañ koo wax, garder secret boobu, deewaaleeg moom plutôt que yéen ngeen koy xam. Man bu ma doon yéen duma, comme waxu leen ko, man duma wax dara.
Dëgg la.
Comme moom xam na ko, l'essentiel mooy moom xam na ko ba mu ngi lëlee, ba mu ngi, waaw kay, merci, mu ngi topp ay traitement am, mu ngi jël traitement am, mu ngi dund normalement comme si yorul feebar bi. Loolu donc mooy l'essentiel. Comme yow danga ma kaa nëbb kay, yow mi sama yaay, yow yaa xam raison yi tax.
Dëgg la.
Man tamit dama lay réer rek, mais duma ci discuter. Dama mel ni comme si yéeguma ko.
Dëgg la.
Voilà, bis bu xelam dalee nag ba mu ñëw ba wax leen ko, boobaa ngeen xam nu ngeen di réagir. Mais pour le moment mel leen ni musu leen ko yëg, bàyyi leen kaak secret, mu foog ne moom secret la, bàyyi leen kaak moom.
Waaw, d'accord, incha Allah.
Voilà.
Ok, merci.
Je t'en prie, ma chérie. C'est pas évident de, xam nga rek nga am si daan jàkkaarloog say doom naan leen dama am li, c'est pas évident de. Foog nga am courage dëgg pour nga def ko. Man moom bu ma ko amoon, xaw ma nan laa koy waxee samay doom, wax dëgg Yàlla. Xam naa ne xanaa ñoom buñ ko yëgee ñëw wax ma ko de. Allo, oui ma chérie. Ah, def ma haut-parleur bi, def naa ko kay. Allo. Kii tam ku ko dégg ngir Yàlla, kii ku ko dégg rek ngir Yàlla, ku dégg kii.
Allô?
Allo, oui.
My bestie.
Oui.
Ça va, yaa ngi am?
Ça va, alhamdulilah. Tapote leen.
Allo, my bestie.
Oui.
Ne dama lay sant di la gërëm.
Ci lan noonu?
Maa woote woon dimanche bee passé, doon la sama gel daa am xetu gémmiñ.
Waaw.
Lépp dañ na ma la doon woon nag di la remercier, loo bëgg Yàlla na la ko Yàlla defal.
Ah, nu mu ko mujjee? Xanaa kon mu ngi woon ci live bi.
Non, mi ngi woon ci live bi, waxoon naa dafa nekkoon ci live bi, man ko may ñëw, xam naa moom dafa gis lool, xam nga moom daa nekk nit ko am te lu mu gis te da koy jéem essayé, xam naa ba nga ko gis essayé nag mu gis résultat.
Ndeysaan. Léegi lépp nice, ah.
Léegi moom naaj naa suuf, loo bëgg Yàlla na ko Yàlla.
Yéen a ngi fóonante wala fóonantew leen?
Bañ a sax.
Moom waxu la dara, waxu la ne affaire bi da la doon déranger wala xàmmeewul sa baat?
Non, non, xàmmee ko.
Ah, kon yes, moo ne ko kon yes, kon nag lu dul leen neex neex gi. Waa, ñoo far, sama xarit, ñoo far.
Merci.
Bisous à toi. Ñoo far, mon chéri. Eh, xale yi, amour de jeunesse ngay am foofu. Allo?
Allô, oui, my bestie.
Ma chérie, ça va?
Allô, oui, my bestie.
Oui.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Boo dindi woon haut-parleur bi rek mu gën a neex.
Voix bi, changel ma ko, s'il te plaît.
Dindil haut-parleur bi, ma chérie.
Waa, dindi naa ko.
Waa, ñëwal.
Ma ne dama amoon benn cas bi ma la bëggoon wax. Léegi nga xool lan daal nga ni may ci kii tamit moom conseiller.
Waa.
En fait, dama sëyi 7 ans ak benn waay bu nekk Europe.
Xam nga nee naa ko dindil haut-parleur bi, mu ne dindi na ko te dindiw ko. Du yéen a ngi dégg haut-parleur bu ma woowaat. Allo, da ngeen a dëgër gàtt. Oui, ma chérie, ça va?
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Waaw, ñu ngi déglu thème bi nii. Léegi man dama amoon question ma lay laaj rek. Parce que dama ci amoon benn cas. Léegi ñun xale jigéen ñi amagul jëkkër.
Waaw.
Pour nga focus ci loolu, parce que nit ku Sénégal, nit ku ñuul farataalu ay dem hôpital def ay test affaire yooyu.
Waaw.
Parce que dama ci amoon benn cas, sama benn ex ñu doon waxtaan, ma koy naan balaa ñuy sëy ñu dem def test affaire yooyu, mu foog ne manque de confiance la wala genre, parce que farataaluñ ko à 100%.
Loolu moom c'est vrai.
Pour balaa ñuy dugg ci sëy ñu xool ko bu baax. Parce que yu ci bëri problème yi foofu lay commencer.
C'est vrai.
D'accord. Loolu rek laa ci bëggoon.
Loolu moom dëgg la, loolu lu am importance la wax nii, loolu moom c'est très vrai.
Jigéen ñi nga xam ne sëyagu leen, loolu moom c'est très très vrai. Balaa ngay dugg ci nit, surtout surtout même ñu nekk Sénégal, ah, parce que xam leen ne feebar sida bi moom bëri na. Feebar sida bi bëri na lool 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 lool, bëri na Afrique, bëri na fii, bëri na fépp, mu ngi lëmbe dëkk bi. Problème bi mooy nit kuy dox bu amee sida doo ko sax xam. Damaa wax sida rek, mais am na yeneen i feebar yoo xam ne mun nga koo wàllante, mais yooyu, voilà, sida bi laa ci taamu parce que mooy loolu, parce que da mooy feebar boo xam ne da ngay jël ay garab ba bis bu ngay dee, parce que amagul traitement boo xam ne da nga koy def rek nga wër pour de bon. Non, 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 amagul loolu. Kon mooy da ngay jël ay garab ba bis bu ngay dee, boo ko mënee éviter moo gënti wala boog. Moo tax yéen ñi nga xam ne duggagu leen ci sëy déjà, bu fekkee dangaa dem bay ba mënoo téye sa bopp, ba nga ne dangay jox góor sa bopp, booy dem bay jox góor sa bopp, xamal koy jox sa bopp. Bu gën a wóor mooy nga protéger wu, bu gën a wóor mooy nga téye sa bopp. Boo demee ba mënoo ko, laa lay wax nii, boo demee ba joxe sa bopp, lu affaire yi lu mu neex neex, laalante sans kawas moo gën a neex. Loolu moom c'est clair et net, ñépp xam nañ ko. Waaye xamal ne feebar yi la ci nara neex-neex boobu ngay am ci 20 minutes wala cinq naka une heure de temps wala 2 heures de temps yooyu, bu mu la jaral nga sacrifier sa life, bu mu la ko jaral. Def leen ci attention. Booy dem bay dugg ci sëy aussi, nga def sa test. Ku góor ki, bu fekkee extérieur la jógee, na def test. Bu dee Sénégal la nekk également, na def test. Yow nga def test, nga xam ne benn feebar amoo ko, ni hépatite, ni sida, ni rien. Moom tamit mu def test, yéen ñaar ñëpp ngeen xam ne vous êtes clean. Te bu fekkee da nga nekk ci mariage également, bu dee da nga nekk di sëy, de temps en temps, surtout ñi nga xam ne seen jëkkër yi moom taat yu bagar bagar yi la ñuy bañ a gis, ñaari xàpp taat yuy balancé wu, seen jëkkër du ko gis te demul doxaan xale bu jigéen, parce que dañoo bëgg góor yu bëgg doxaan lañ. Loolu boo ko amee, del def test foo tollu.
Defal test. Foo sentiree lu xaw a bizarre rek ci sa taat wala ci yow rek, demal def test. Même bu fekkee amoo benn symptôme, demal nga def test. Del def test constamment pour nga xam fu sa wérgu yaram toll. Feebar boo am ñu mën cee jóg ca nu mu teelee. Même bu dee sa jëkkëru doxaan, boo toogee ba mu yàgg, jigéen buy sëy, nga dem xooli gynécologue, nga dem xooli médecin, nga dem def test, xool ba xam tout est bon, tout est nice, tout est correct. Dee leen ko def. Célibataire yi, def leen attention, yéen ñi duggagul ci sëy, bu leen dugg ci n'importe qui de. Kii li mu wax, c'est très important. Allo?
Lu mu wax am na solo de. Jigéen ñee war a kepp seen bajo yooyu.
Eh?
Bëgg nañ xetu góor trop.
Ouais, tutoyé na leen nag, tutoyé na leen nag. Waa kii fu mu jógee? Ma ne ko kii fu mu suqee ko? Way yéen hay. Allo, allo? Ah, tutoyé na leen de. Ma ne ko balle perdue. Allo? Ku dugg na ku kii réew na. Allo? Oui ma chérie, kenn déggu la. Wàccal, kenn déggu la. Ay. Allo?
Allô?
Oui.
Allô, ça va ma bestie?
Ça va, alhamdulillah.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulillah.
Thème bi am na solo trop, mais man dama am problème. Nag c'est pas un problème sax. Man sëy naa 3 ans. Dama divorcé parce que man ak sama jëkkër dañoo def, mënuñoo am doom, dañoo def test. Mais suñ groupe sanguin yi si boppam, suñ résultat yi. Mooy groupe sanguin yi si boppam, suñ résultat yi moo am problème, mënuñoo am doom. Heure bu ma ëmbee, sama ëmb tuuru, heure bu ma ëmbee mu tuuru. Pour wax ne xale yi jigéen ñi tamit suñuy def test tamit te sida tamit nañ bàyyi xel bu baax a baax, mooy mu tudd sax groupe sanguin. Parce que loolu moo tax ñu bëree bëri suñu amee si sëy mu ne ci am benn doom, parce que seen groupe sanguin yi duñu ànd, seen résultat yi si boppam duñu ànd. Ma loolu moo tax ma divorcé, parce que ça fait 3 ans mooy ni su ma ëmbee ëmb bu tuuru, su ma ëmbee ëmb bu tuuru. Loolu moo waral sama, voilà.
Loolu tam c'est vrai.
Loolu tamit. Voilà, ñu xool groupe sanguin laataa ngay dugg si sëy, parce que seen groupe sanguin su àndul, loolu moo andi doom yoo xam ne dañuy am malformation.
Rhésus yi. Eva Poutine, merci.
Yaa am gën a xam daal. Merci.
Loolu c'est vrai ma chérie, très important. Rhésus yi tamit, rhésus yi c'est très très important. Am na ay rhésus yoo xam ne, rhésus pardon, yoo xam ne du ñu sëy. Gis nga yii lay andi nga dugg ci sëy bi ba pare. Merci Eva ma chérie. Nga dugg ci sëy bi ba pare munoo am doom parce que seen rhésus yi compatible. Yaa ngi comprendre? Moo tax mu ngi nii, ëmb bu mu am mu tuuru. Nooy def? Tas sëy bi rek, ku nekk dem. Bu fekkee ngeen bëggante, xam nga ngeen yàq seen life nii ci erreur. Loolu tam c'est vrai, li mu wax c'est très important également. Allô?
Allo ma bestie, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Ma bestie, dama jëloon abonnement mu jeex, ma dugalaatoon, mais dama gis ne bu ma doon commentaire bu njëkk dama daan gis ne dafay am benn batsi, mais tey damay gis benn kër bu am ñaari terrain. Dama xamul ndax jàll na, su jàllul balaa samedi mu dugalaat. Moo tax ma ne naa la woo pour leer.
Ban kii nga?
Samedi moom bëgguma ko.
Waa commentaire ma xool yow la kan sax déjà.
Élément Miss Française.
Élément Miss France, mbaa du yow laa bloqué woon?
Non, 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 man kenn.
Am na ku ma bloqué de, am na ku ma bloqué de.
Non, non, du man. Man du ma dugal lu la neexul.
Ah.
Waaw, man live privé sax du dama koy capture, mais du ma ko dugal.
Ah.
It nag sa élément la.
Dëgg la. Waa ah, ñële tamit samay élément la ñu bind de, doomaraam yooyu moo tax bloqué naa seen tuunu ndey.
Non, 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 man.
Commentéral ma xool ma chérie, commentéral ma xool ba xam sa badge dëgg na.
Yow nice nga nag, macha Allah.
Merci ma chérie, merci. Yéen a fi jaar, yéen a fi jaar, yéen a ma bellil nii samay abonné. Robe bi yéen a ma ko jox, perruque bi yéen a ma ko jox. Lu ngeen ma desee la ci may ngeen ma ba may ma ay nuisette. Am na ko ma may ay nuisette. Ma chérie, nuisette yi nga ma may egsi na. Gis nga, may ma ba may ma ay nuisette yi nga ma may, nuisette yaa ngi nii egsi na. Dégg nga ma chérie, merci beaucoup. Wuyu may ma ba may ma ay nuisette, yéen a mën a maye kay. Merci ma chérie. En tout cas non, jaaro yi, jaaro yi samay jaaro la, ak ceinture beeg bot yi sama yëfa, ak yaram bi sama yëfa. Waaye robe beeg perruque bi moom yéen a fi jaar. Temps yi moom yéen a may sañseel, wax dëgg Yàlla. Perruque yu may takk yépp dañ ma koo may. Allo?
Allo, oui, ma bestie.
Ah, yow mii la élément.
Allo.
Élément ma xool. Non, man nii mënuma koo xam sax.
Élément, bindal nii mu ci suuf nii ma xool. Bindal ba, xaaral ma dindi sa kii bi. Élément, bindaatal s'il te plaît. Ñëwal ma chérie, baal ma. Ça va?
Ça va bien, ma bestie.
Alhamdulilah.
Ah, ma bestie, man de dama marié wu récemment le 7 bi passé. Ku léegi ñu muur ma ci dimanche bi, ma dem sëy sama kër jëkkër. Ci dimanche bi sama jëkkër daf ma jël, mais fekkul ci man dara. Te man par exemple seere naa de, mais hymen bi génnul daal. Te man musuma sekk ak góor, musuma xam góor. Léegi boobu ba tey seen waa kër ñu ngi koy topp. Lu tax jëloo? Man mii sax, man sama côté famille ñu ngi may topp: lu tax joxoo sa bopp sa jëkkër et tout. Moom aussi, lu tax jëlagoo sa jabar? Moom benn côté mi ngi may suturaal, mi benn côté mi ngi may suturaal ndax bëggul ñu ne ko sa jabar lii, sa jabar laa et tout.
Dëgg la, mais Waa, ñëwal, pardon.
Man aussi Man aussi ragal naa wax sama yaay que ne tëdd naa. Moom nee na boom buñ ma laajee bu ma leen ne tëdd naa.
Ndeysaan.
Peut-être affaire baa ngi si biir, dafa génnagul et tout.
Ndeysaan, mais
Instant bi jaxasoo naa trop. Léegi laa quitté ak sama yaay léegi. Nii naan bu subaa bu ma la woowee naa dégg leneen lu dul kenn tëddaguma et tout.
Moom tam pression bi mu lay teg tam métti na de. Xam naa moom it du ci lenn ndax famille bee koy teg pression. Lii tamit mujj naa métti de. Sa jëkkër jël la yow déjà. Non, man dama yaakaar ne ñun ba ñuy sëyi dañoo signé booy ba ma bu ma lay takk il faut nga am ndaw. Damaa defe ne ñun dañ koo signé te yëguñu ko. Est-ce que signé wuñu ko te yëguñu ko, wala signature bi daa jiitu suñu juddu te yëguñu ko? Est-ce que signé wuñu ko avant ñuy juddu? Parce que tamit métti na de.
Jëkkër.
Te dëgg sa jëkkër, àdduna bi yëpp ay xaar nga am ndaw. Pourquoi? Pourquoi?
Moom
Waaw.
Te man instant bi moom mi ngi may suturaal, mi ngi may suturaal, bëggul sax. Ndax le dimanche bi ma biñ ma muuree, mi ngi naan ma soo jigee forcel nga dox bu baax, bul bu ne benn seet rek def naa la dara et tout. Mi ngi may suturaal boobu ba tey.
Aka góore nag, ndeysaan. Sama xarit, sa jëkkër awra bi baax na. Merci Gambien. Nii la naka doy dugg, naka doy dugg baax na. Encouragé leen ma. Ñëwal ma chérie, dama ne sa jëkkër awra bi Yàllaa ko sàkk wala apprenti?
Mën naa ne apprenti la.
Merci maman. Ah, apprenti. Nu awra bi mel moom, ma chérie? Daa gàtt? daa sew?
Comme par exemple gàttul, gàtt yem na daal, dafa yem, dafa yem, parce que man aussi am na ku ma woo, benn gynéco, ma koy expliquer genre
Eh Elenita, merci ma chérie, t'es adorable, merci beaucoup.
Ma woo gynéco bi, ma explique ko, ma ne ma des fois am na ñoo xamante ni seen kii bi su guddee, ma am na jigéen ñoo xam dañuy xóot, seen hymen dafay sori du coup.
Kii nee na ma ay bés yi damay laaj awra bi nu mu mel. Peut-être awra jëkkër ji dafa gàtt ba mënul jot fa ndaw bi nekk. Am na ñoo xam ne cucu bébé lañu yor. Cucu bébé daa mën a eggale ndaw bi. Xanaa kon baaraam nga koy jëli jee. Moo tax ma koy laajte di lan la. Yéen xam ngeen ne man ragaluma question yi may posé. Man kay ku ragal ma posé la question bul yéeg gënul. Bu fekkee moom cucu bébé la yor, cucu bébé daa mën a jëli fu ndaw bi nekk. Looloo tax ma koy laaj sa awra jëkkër nan la mel. Arrêté leen léegi, ma wàccee leen ci suuf. Yéen bu leen ma fontoo. Ñëwal ma chérie, yow waxal, bu leen faale soof.
May besti daal, bu bëggee dégg dëgg, instant bi man déjà démb dama woo benn gynéco, mu ne ma dafa dangeen war a ñëw hôpital mu xool. Su fekkee affaire bi dafa sori, ñun mën nañ déclencher kii bi pour moom. Su la jëlee rek affaire bi day wàcc. Wala soit nga jënd kii boobu li xale jigéen di utiliser. Te man bëgguma ko jënd tey jii. Su ma ko jëndee moom dina ne dina am arrière-pensée.
Déedéet, loolu bu ci dugg ma chérie.
Foye boppam.
Oh merci mes bébés, li ngeen di def nii neex na ma nag, bu leen arrêté. Zirigéen ngeen ko sànq, waaye fi ngeen nekk baax na, continuer leen. Ma chérie, est-ce que doo dem ci gynécologue? Sa yaay ci boppam danga ko bëgg, danga ko war a wax dëgg, parce que bul dem di jëlee ay affaire yooyu naan dangay wane ay ndaw. Non, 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 je suis pas d'accord. Dama ne la sa jëkkër tëddee na la ba pare, gis nga ne ndaw génnul. Yow dongu doo du naka du yow kese yaa ko fi, yow kese la dal. Xaw ba sa nu ma koy waxee, du yow kese la dal. Defoon naa fi tem ndaw ñu bari woote woon nañ fii ne dara génnul, dara génnul. Pourtant musu góor musul nit musu leen sax baaraam, dara génnul. Kon xam nga ne du yow dongu la dal. Il faut nga dem hôpital.
Sa yaay woo ko, nee ko sama jëkkër jël na ma waaye dara génnul. Xam naa ne dina fa nekk nag di la xas, di la saaga, di la dëkkal foo dëkkul. Bu fa nekkee di am benn jiixi jaaxa, nga jiital sa yaay, mel ni xale boo yóbbu jardin, jiital sa yaay, jiital sa jëkkër, jiital képp koo xam ne xam nga ne dina la xoolee bët boobu, ngeen dem ci gynécologue. Gynécologue bu la xoolee dina xam ne yow mii góor mu ngi doogay egg sa kaw. Seen liggéey la. Mais bul toog nii ñu naan dama jënd lii ak dama jënd laa ak dama def lii. Non, non, non. Même sa jëkkër sax mun na la suturaal tey parce que daf la bëgg, ndax lu bees lu ne góor day bàyyi mu glissé. Waaye mun ngeen dem ci biir mariage bi, mu jàpp ne joxe woon nga sa bopp bu yàgg, moo tax dara nekk fa. Dara wóorul. Góor ñi dañuy cuubu, ñoom yooyu la ñuy def. Du ñëpp nag, am na ñoo xam ne macha Allah, waaye xel kenn mënu koo maîtriser. Mun na macha Allah actuellement nii mu ne ah garaawul, nañ bàyyi mu sedd. Ëllëg si biir seytaane dafa bëri doole, ngeen di xaw a jotante ci benn kii, benn litige nii, ngeen xaw a jote rek, mu ne la ko bi mbéj mbéjee la ko, mbaa mu xëtee la ko ba sa dënn bi rëcc. On sait jamais, ma chérie. Day doogay bees, mariage bi dafa bees. Pour setal sa der, kenn bañ a am benn xel ñaar, jiital leen. Ndax bu ñu la gisee nga am fulla gu mat, jiital leen ci gynécologue, dinañ xam ne yow daraay caaxaan nekkul ci yow. Ndax bu fekkoon ay fen la, doo amu fitu naan leen nañ dem hôpital ñu setal sama der. Bu ragal loolu, jiitalal sa yaay, jiital sa ku war a dem na dem, mais sa jëkkër na bokk ci délégation bi. Ñoom ñëpp nañ la gunge ñu dem gynécologue, ŋaaŋ ci gémmañam, ndax gynécologue bi fayoo ko, xamoo ko, moom liggéeyam lay def. Bu kooku ŋaaŋee ne leen kii góor mu ngi doogay séq ak moom, bu boobaa dinañ ko gëm. Wala bu la consulter, mu gis ne sa jëkkër peut-être awraam bi dafa gàtt ba munul egg fa ndaw bi nekk, mu wax leen ko ne kii ba léegi mu ngi ak ndawam, ñu ut pexe. Yaa ngi comprendre, ma chérie? Waaye bul toogee nii de naan sama jëkkër mu ngi may suturaal. Am na góor yu xam ne dañ lay suturaal ba ba ñuy dee. Am na góor yoo xam ne jomb nañ ci seen kër àdduna wax jigéen lu bon, jomb nañ ko. Àdduna du yàgg ba ñu wax jigéen lu bon. Bu leen jigéen doon saaga fii ba suba duñ tontu. Góor ñooñu mooy góor yoo xam ne benn lay doon ci 1 milliard wala ñaar. Ma chérie, li ma lay wax nii, xale nga, yaa ngi doogay dugg ci sëy, bul nangu ëllëg ñu la koy xasee de, mbaa ñu lay nootaaleeg moom, ñu naan la dama jënd ay ndaw artificiel, nga dem jënd ndaw yooyu, nga ñëw tuur ko ci drap bi, sa jëkkër ëllëg mu naan la bul fàtte la ma la defaloon, mu noot la nag àdduna ak àllaaxira. Bu ko nangu. Demal gynécologue bi. Peut-être yaa ngi ak sa ndaw ba léegi, peut-être sa ndaw bi mu ngi ci biir ba léegi, sa jëkkër a fa eggagul, mais demal ci gynécologue, ma chérie.
Man kay, man am naa confiance que ne man genre affaire bi mi ngi si man, parce que man musuma jege góor. Musuma, musul nekk sax, musuma wéet ak góor.
Demal ci gynécologue, ma chérie, demal ci gynécologue. Après boo mënee nga andi ñu suite bi, parce que dañ kumpa yaa ngi koy bind noonu ci suuf.
Baax na.
Voilà ma chérie, courage en tout cas, mais demal ci gynécologue de, ma chérie.
Waaw, baax na.
Waaw kay, waaw kay. Sa yaay ngi teg la pressing. Yow mën naa am pression bu dul jeex ci est-ce que am naa ndaw wala aw ma ndaw, est-ce que sama ndaw daanu ma woon ba may xale ak yooyu, am pression boobu. Sama yaay ak sama famille bëgg maa tegaat beneen pression. Fu ndaw foo toll, sa jëkkër tëddee na la sa, pour lan? May leen nit ñi jàmm yéen. Ah, bëgg ngeen dara trop comme ay dëmm. Allo?
Allô?
Oui.
My bestie.
Oui, ma chérie, ça va?
Ça va bien, yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
My bestie, dama la bëgg tellement.
Oh, maa la raw, ma chérie.
Barke Seydina Mohamed, dama la bëgg tellement, TikTok yaa ngi si gën a neex.
Ndeysaan, merci ma chérie, merci beaucoup.
Donc je voulais juste te dire que tu dois faire très attention avec les cadeaux.
Ah bon?
Cadeaux yi ngay recevoir. Nekk na ñëpp ñoo la bëgg, tu vois.
Bul waxati li.
Ouais, parce que damay gis tout le temps ñu naan dama lay may cadeau, jox kii moo ma jox lii wala kii moo ma jox laa.
Dëgg la.
Alors que au fond am na leneen lu ñu si xaar daal, moo tax ma ni xaar ma wala rek pour ma prévenir la nga def attention si cadeau yi. Nga si def ay ñaan balaa nga leen di sol et tout ça.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Voilà.
Dëgg la.
Allez, bisous, bisous.
Bisous ma chérie, bisous en tout cas, merci, kontaan naa, bisous. Man de sama xarit yi, loolu wax ngeen ci dëgg, wax ngeen ci dëgg. Ñëpp ñëpp a may envoyé loolu naan ma del def attention, du ñëpp la bëgg, des trucs comme ça. Man mes bébés, nee naa leen man bàyyiwuma sama bopp. Man Fàttewuma sama réalité dëkk, bàyyiwuma sama bopp. Surtout nuisette yeeg cuuraay yi, man luñ ma may damay jël. Man Yàlla laa gëm, mais bàyyiwuma sama bopp. Man nee naa leen, nit bu ma defee lu bon, bu dee nit da nga soxor, gis ne munoo maa supporter, nga ne xaaral ma jël cadeau bii, ma def ci cadeau empoisonné yooyu, ma def ci dara, ma yónnee ko my bestie, ma jox ko ko mu yàqule. Man boo ma defee dara, nee naa la, ruseewu ma ko nit, ragaleewu ma ko nit. Nga def ma dara, ruseewu ma ko nit, ragaleewu ma ko nit. Te rancunière naa, rancune boo xamante ne boo ma defee dara lu soxor, mun naa la def lu gën a pire, lu gën a pire. Ndax man nee naa la, man awma droit def nit lu bon. Man bu ma defee nit lu bon, dafay delluwaat doon bal teng si ñëwaat ci man. Parce que man nitu tuur laa, nitu tuur laa. Man boo ma laalee laal laalaake, ndax dinaa déplacé wu ba Casamance, dem sang sama yaram ba mu set. Waaye yow mi ma def loolu, ci suñu tuur yi ci laa lay tuur. Balaa may jógee Casamance moom, yow di nga gis dara. Kon nga xam ne bàyyiwuma sama bopp. Man maa ngi ci pël yi ndax deretu pël mu ngi sama yaram, maa ngi ci joolaa yi ndax deretu joolaa mu ngi sama yaram. Man bàyyiwuma sama bopp de, sama xarit yi, bàyyiwuma sama bopp. Bu ma nit, bu dee yow capable nga xool ma rek nga mere ma, nga envoyé ma cadeau empoisonné, ah yow tamit toogal rek nga xaar sa bés. Ñeme naa def lu soxor, ragaluma loolu. Nit boo bonee ba def ma lu bon, ma bon def la lu gën a soxor, ragaluma loolu. Yow ba pare ñëw fii taxaw publiquement ni diw, diw mii ma may lii, diw mii dëkk fii, numéro ma ngi nii, photo ma ngi nii, moo ma may lii. Maa la ëpp. Yow tamit man bu ma nee dama ne rek ñëpp toog di seetaan, ma defal la ay vidéo ak ay live yu dul, yow dootoo génnati. Yow sa kër àdduna, yow dootoo génnati. Ma siwal la nga mel ni bajob jën ak ñëpp xam yow la kan. Joxe sa numéro, joxe sa, def ay investigation ba xam kan mooy sa famille, xam kuy sa waa kër. Yéen moom du ngeen jarati dara. Man kenn du ma tooñ, man du ma tooñ de. Waaye yéen gis ngeen ne nit bu ma tooñee da man dama koy tooñ ba tooññar bi ko. Man damay ëppal ci tooñ bi. Man du ma tooñ, waaye ku ma tooñ, ah yow tamit danaa fayu, fayu bu am jom. Dinaa wane sa numéro, wane sa tur, wax yow la kan, joxe sa numéro. Ba pare ne diw mii, yow mii nga xam ne yaa ma envoyé cadeau empoisonné bii, xaaral sa bés, ndax maa ngi ci sa kaw. Wax ko Sénégal yépp di ko dégg, ñépp xam ne lu la mënti dar rek ci My Bestie mii la jóge, te ragaluma loolu. Man ku may def na ma def, man luñ ma jox damay jël, muy nuisette damay jël, lekk sax buñ ma ko joxee damay jël lekk.